Ma foog lii nii la demee, lii nan la demee, nangam sàngam, mais da ngay xëy rek daal ni Kader ci la bokk. Envoyé woon nañ ko fii 5 millions ci la bokk. Xaaral seex, yooyu critères yooyu mat naa xool. Beneen bi, Madiambal day def politique, bind ay livre, bind na livre ci Adji Sarr. Boo nee Adji Sarr, xel yépp day daj Sweet Beauté. Boo nee Sweet Beauté.
Kii nee na seen maire bi tamit dawoon na. Sa maire yow.
Boo nee
Maire golf.
Waaw. Moom it génnoon na réew mi.
Wax nga dëgg de. Waaw, génnoon na réew mi de.
May leen ma rek ma ñëw. Boo nee Adji Sarr, xel yëpp day daj Sweet Beauté. Boo nee Sweet Beauté, xel yëpp day daj Ndeye Fatou Ndiaye, Adji Sarr, Ousmane Sonko. Madiambal bind ci livre. Livre boo xam ne bari na ñoo xam ne lu ñu ci umpale woon, biñ ko jëndee ñoom ba lire livre bi, dañoo gëm ne Madiambal daa nekkoon ca biir te daa gëstu. Benn, Madiambal moo ni Ousmane Sonko, ñii ngay jàpp nii di leen jiiñi milliards, yaa leen ëpp alal te ñoo la dàq liggéey. Waxal sa alal, defal déclaration patrimoine, demal nga wax OFNAC mu génnee alal ji. Ba léegi déggaguñ Ousmane na ko wow na wala tooy na. Madiambal moo ne état bi daan ni ko Ousmane Sonko yaa ngi dépassé 12 milliards, bind ko ci pasam par an, ba tey weddeeguñ ko, bokkoon ci liñ doon nëbbu. Madiambal moo ko ni yaa njëkk a am fonds politique 9 milliards te benn premier ministre mus koo am, te nga ne yaa gën a jub. Ñeent yii nag Ousmane mënu koo wanaasu. Waa ngeen ni Madiambal daa waroon a wuyu ji, jékki-jékki naan ay bu wuyu ji woon bu deful dara ñu bàyyi. Kan mooy opposé Ousmane wuyu ji ñu bàyyi ko? Tuddal ma ci kenn. Daana tuddal ñeent ñoo xam ni dañoo jàpp ne dafa farak Ousmane. Ba tey jii beneen rapport bi tënkee ñi ngi taxawaalu. Ba tey beneen rapport bi tënkee ñi ngi taxawaalu. Mbagnick Diop source rapport bi tënku ko. Anamu fan la mujj?
Liberté provisoire.
Dafa joxe caution.
Joxewul.
Dafa tëdd kaso.
Contestation sérieuse.
Xara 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 xara, joxewul caution, tëddul kaso. Daaw dafa def corridor, tuddee ko waa Pastef, ñu ñëw sol costume, mun leen yéen a bees, yéen laa gëm, yor xalam gi.
Mais rien ne dit que ni Mbagnick def na wala jàpp na.
Xaaral xaaral xaaral, waxuma def na, def na yaa ko wax, def na yaa ko wax, waxuma def na.
Waaw, non. Waaw, mais da nga ko cité.
Rapport laa wax. Bi ma ko Waa, rapport laa wax, waxuguma def.
Da nga ko cité. Mais dem na wuy ji Këram.
Xaaral. Xaaral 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 xaaral.
La moo tax ñeneen ñi wuyu ji ñibbi seen
Waxuguma. Xaaral xaaral.
Non, moom moo yemagum foofu.
Bàyyi ma ñëw. Waaw, moo tax ma ne bàyyi ma ñëw. Bi ngay wax naa la bàyyi, bi ngay wax bàyyi naa la nga dox.
Léegi bàyyi.
Mais xanaa da ngeen ma bàyyi, bi ngay wax bàyyi naa la nga dox.
Léegi yow da ngay daaneel foofu, après ñoom ñu jël.
May ma tuuti ma jox leen.
Waaw.
Mbagnick Diop suus rapport tënk na ko.
Benn.
Benn, ma ngay teree ne añe nay ginaaram tey wala maafe Xaaral xaaral, may wax, xaaral, pare nga yow, may wax.
Wally Seck mi ngi këram.
Mbagnick Diop añe na dëxinam wala lu ko neex. Mohamed Dieng rapport tënk na ko. Pourtant nee nañu bi muy wuy si yoon ci mbirum Lat Diop, ab ministre moo ko jëlee woon Dubaï, mu ñëw demaat. Ministre boo ko jëlee woon, lu tey mu jëlewaat ko ne ko rapport bi daf la épinglé, ñëw lu wuy si. Waaye déggoo sax ñu ciy débat. Lu tax rapport tënk Mohamed Dieng kenn débat wu ci? Ñu ne rapport tënk na Mbagnick, rapport tënk na rapport, ñu ne rapport tënk na comment dirais-je, ki dem France.
Madiambal.
Madiambal Diagne, ñu ciy débat guddeeg bëccëg, suba ngoon. Lan moo tax ñu ne Kumba Xaalis Elias Ngone Saliou rapport tënk ko, suba bu xëy di toog ci plateau yi?
Muy ñett.
Kumba Xaalis Elias Ngone Saliou rapport tënk ko, suba bu xëy di toog ci plateau yi, teg deru góor ñi di ko fejar ba midi mu wàcc dem ñibbi, añ maafeem wala suppu kànjaam wala ginaaram, bu ngoonee mu ñëwaat teg di daggate. Da nga ko dégg ñu woo ko te mi ngi ci dëkk bi, mi ngi digg Ndakaaru. Wally Seck, ñu ne rapport bi dugal sëñ Abdou Karim Mbacke, surtout Serigne Touba.
Ñeent.
Sëñ Abdou Karim, maam Cernoy maamam Daaru Musti, maam Cerno bi sëñ Touba di dem ci géej gi day ko Moustapha Ngoog ak Fallou yaral te jàng te jàngal. Boo demee ba xamante ni si njàng mi nar naa manqué ak yar bi, yaral. Ku am yar bu boo màggee loo sàkku am ko. Ci kóoluteefu sëñ Touba sëtam la ñu dugal ci même rapport bi ñu bàyyee Wally Seck mu dem këram. Ndax Wally moo ni woon Jomaay président xale, président ndaw. Wally mooy borom gone yi nga xam ne boo ko tuddee ñu génn live saaga la. Wally yor gone yi nga xamante ni si bu Ousmane wootee ñooy dem gratuitement, bu Wally wootee dañuy dagg bi dem wàccee seen tubay. Ku tudd Wally ñu saaga la, ñu ne Wally pataas bu tàng la, kenn du ko laal, ñu ne ko demal. Dañ doon laaj rek mbirum oto bi nu mu demee, kon demal sa kër. Te Wally law la cet, Wally am dëgg, jaay oto du déli. Beneen bi ci des, xaaral xaaral, waaw Kader boobu tey bàyyi ma Fatima dana ma damay daaneel, bàyyi ma ma àggale. Non, bi ngay wax muñ naa.
Non, mais
bi ngay wax muñ naa, may ma ma daaneel. Bi ngay wax muñ naa.
Mais échange.
Mais may ma ma daaneel, bi ngay wax muñ naa.
Mais mënul di wax tamit.
Non, mais bi ngay wax muñ naa, man bi ngay wax muñ naa.
Non, ce n'est pas question que de
Bi ngay wax bari na lu ma d'accord, mais muñ naa.
Nekk ci conférence, ci débat la.
Mais bi ngay conférence wuñ, bi ngay wax bari na lu ma d'accord, mais muñ naa, Muñal.
Mais wax bu amul échange.
Mais bari na lu ma d'accordul te damaa muñ.
Mais très bien.
Fatima, danaa la jëlal note. Boo songee mën la jëlal note, jëlal note. Bi ngay wax bari na lu ma d'accordul te damaa jël note.
Da ngay bàyyi mu pare.
Voilà, dama jël note.
Après nga jël.
Bi ngay wax.
Très bien.
Bi ngay wax yu ci bari d'accord ma ci.
Mais continuez, termine très rapidement, s'il te plaît.
Wally Seck. Wally Seck, même dossier boobu moo ko bàyyi téye Sëñ Abdou Karim Mbacké. Dossier bi téye Sëñ Abdou Karim Mbacké mooy wër Amadou Sall, moo téye Ibrahima Ba, doomu Amadou Ba. Xam nga lu tax ñu téye ko? Bàyyam lañ wër 2 at di ko taasal mu leer.
Ibou Ba.
Ibou Ba, doomu Amadou Ba, ancien président de la, ancien premier ministre, ancien candidat Benno Bokk Yaakaar. Moom mi na tekk ci roqam, kenn dégg ko mu yëy yàbbi ci dara. Nit ñi di ko gëm ngir lan? Ay façon critère am, dalam, respect am, am xam-xamam. Ñu ne nañ ko yàq, nañ ko taasal. Wër wër amul fu ñu koy jaar, ñu ne nañ jàpp doomam téye. Xam nga lu tax ñu téye doomam? Xam nga lu tax ñu téye?
Njaboot gi.
Xam nga lu tax ñu téye doomam? Xam nga lu tax ñu téye doomam? Ban sénégalais moo amul droit lëkkaloog ay sénégalais pour ñu créer entreprise, mu am ci entreprise ba 30%, ñu jàpp dugal ko ci terrain boo xamante ni si Ablaye Wade moo ko mayoon yaayam 2002, 2008 la am bàyyi. Terrain booba la ko yaayam jox, mu joxe ko pour ñu créer ci entreprise. Ci loolu lañ ko jàppee dugal kaso, ci même rapport bi. Waa léegi lu toll noonu tey Madiambal loolu lépp fekk ko fi. Mansour Faye, wax ngeen ko sànq, defoo dara, waxoo dara. Assome Diatta mu ragal yàlla mi nga xam ne foo ko fekk mu ngi woor, jullee ko jàpp, politique yàqul jëmmam, taxaw ne nañ ma convoqué ma wax dëgg, ndax booba maay ministre du commerce. Ñu convoqué, mu ne Mansour deful dara, bu ñu ko jàppee dañ ko tooñ. Lundi la ko wax, jeudi Mansour Faye génn. Ginnaaw bu mu defee 5 mois ci kaso bi wala lu ko manqué, génn. Abdou Nguer mu waxul dara, ñu téye ko ci kaso bi 6 mois. Badara Gadiaga mi nga xam ne tooñul kenn, jariñ réew mi ak yéen nit ñi, ñu téye ko ci kaso bi luy bëgg a jege 3 weer. Waaw, Madiambal yooyu yëpp dina ci teg bët, yëg li xew, doon international du local de. Ñu naan ko kaay toogal fii ak waroo woon a génn ak Madiambal boo mënee ñoqali ñoqalil, parce que tout simplement.
Ñoo xamante ne itam noonu lañ leen def te ñu ngi def toog toogaayu góor.
Waaw, dama ni ku ci mënoon daw daw, ku ci mënoon génn, waxuma daw de, ku ci mënoon génn génn. Ousmane ba muy dem Casamance, bu mënoon dugg Gambie, lii Madiambal def bu ko Ousmane mënoon def ba muy dem Casamance, États-Unis la jëm.
Merci.
Kon du yem France.
Kader, tu voulais ajouter quelque chose?
Non, li ma ci baragul wax sax mooy juste man lépp lu may condamné du ma ko def. Lépp loo xam ne da nga jàpp ne injustice la, wala maa tey la, wala àndul ak li nga xam ne moom moo di loi règlement wu dëkk bi, nga di ko condamné, man mënuma koo def. Te loolu laa gëm ni Madiambal li nga xam ne moom la doon xeex dem muy ay principe, ak keneen ku dul moom di xeex ay principe, taxaw ci place publique bi di défendre ay principe ba egsi fii tey jii, principe yooyu waroo cee déroger di defi leneen. Loolu laa gëm. Moo tax ci commencement bi ma ni Madiambal su fekkee dara impliqué wu ko, dara topp ko, mu dem ci aéroport ñu notifié ko ne ko waruloo génn, à partir de cet instant rek waroon na jël note ci loolu, dem seet lan moom mooy raison yi. Léegi nag passé na outre, c'est pas dafa daw wala dafa def leneen, non, au moment que nekkul ci dëkk bi rek ñi ngi arrêté sa famille, parce que moom moo am prérogative protéger sa famille, parce que nit képp ku ñu may jabar nga am ay doom, yow amatoo yitte lu dul sa famille, amatul leneen, sa honneur yëpp mooy sa njaboot. Moo tax ma ni man gëm naa ni Madiambal mënatul toog ci àll bi 72 heures wala une semaine yoo xam ne ñëwul pour jéem a leeral lii. Ñu àtte la, tëj la ci manière boo xam ni de manière injuste, moo gën nga nekk fugitif. Bu loolu amee rek, non seulement nekkatul yow ak accusation yi tegu sa kaw, mais yow ak justice la.
Bokk ci combat politique.
Non, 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 xaaral, xaaral, Madiambal politique lay def, mais gis nga dama la wax benn affaire: ci kaw politique bi ngay def ci ngay dénoncer sa lépp. Dafa am foo xam ne si da ngay sacrifier wu au moins pour pouvoir dénoncer les injustices. Abdou Karim Sall, kan moo waxul ni accusé wuñ ko fii ci affaire 42 milliards? Mi ngi fii di tukki di dem dañoo, est-ce que inquiété na? Ñaata yoon lay yendu assemblée par semaine, par jour?
Est-ce que Abdou Karim
Ñaata yoon kan?
Est-ce que Abdou Karim est une menace?
Mais ñoom ñëpp kenn du ci menace.
Ah non, attends, qu'est-ce que tu en sais?
Non, ñoom ñëpp, Farba Ngom du menace.
Ah.
Mansour Faye du menace. Madiambal Diagne du menace, parce que ce ne sont pas des criminels, accusés wuñu leen d'aucun crime ci lu ñu xam.
La ñuy wax.
Léegi nag ci politique aussi amul benn acte bu ñu fi posé boo xam ne mën na mettre ce pays en danger. Donc ñoom ñëpp waroon nañ leen a bay liberté provisoire, ñuy dem seen kër di ñibbisi ci ak audience ba keroog ñu leen di incriminer, te loolu amagul. Donc man li ma gëm mooy Madiambal ci ay principe am la nekk, mais ëllëg bu ñu ñëwee ñu ne parce que tey ji dañu nekk ci benn réseau de blanchiment d'argent wala dañu dugg ci ay compte offshore yoo xam ne ci ay yeneen pays la nekk, mën nga fa def say traçabilité financière yoo xam ne du feeñ. Ay pays offshore am na affaire u xaalis la. Tey CENTIF moom moo wax affaire de traçabilité la, affaire de banque la. Ñaata nit la ñuy wax ne am nañ ay banques yoo xam ne kenn mënu koo trouver dans des pays offshore yoo xam ne kenn mënu koo gis?
Très bien.
Non.
Loolu xaaruma ko ci moom, sama grand la, sunu nit la.
Très bien.
Mais li ñuy xaar ci moom juste moom mooy mu répondre. Li ci des mooy ñeneen ñi ñu wax fii ñëpp, kenn ku ci nekk nga tëdd ci kaso bi ci tooñ, man moo ma gënal fuuf yow nga wëlbatiku tooññaat bi justice, parce que biñ koy condamné ci Ousmane Sonko di ko ci mere, di ko wax ni ko dafa war a wuy ji, ñaata nit ñoom ñoo ko fi waxul?
Merci.
Madiambal wax na ko fi, Cheikh Yérim wax na, Bougane bi wax na ko fi, man wax naa, keneen ak keneen wax nañ ko fi. Arrêté nañ ñu 72 heures après dañoo mujjee bàyyi, parce que la ku ci nekk tu t'es bien défendu. Dem nañ ba xam ne liñ ñuy teg du dëgg, ñu bàyyi ñu dem ñibbi. Ñeneen ak ñeneen la même chose. Madiambal ñaata nañ ko convoqué, ñun ñëpp dem taxaw accompagner ko ba ñu bàyyi ko mu ñibbi. Wally Seck keroog bi ñu ko bëggee wax ñii naan ay 5 milliards, ñun dañ ne ko du dëgg, liñ koy toppee du dëgg. Madiambal aussi bu ñëwoon ñu tegal ko les mêmes arguments, bu ñu demee ñu téye ko ci lu dul dëgg, dinañ ko dénoncer ba keroog suñu dernière énergie ñuy wax ne lii du dëgg parce que injustice la.
Très bien.
Man loolu moo ma gënal fuuf ñuy def loo xam ne ne dañ koy tuumaal ëllëg, ba bu ëllëgee yeneen charge
Merci. Très bien. Merci.
Waaw, mais
da ci dugg yu ci yoonam nekkul.
Très bien. Merci beaucoup, Kader. Merci, Cheikh.
Kader, il faut pas, moi je pense que il faut ñu des ci li Madiambal bind.
Oui.
Parce que aussi xam nga li ñu naan tungu ne du teew ngay nataal. C'est Madiambal kenn xamul woon fi mu nekk d'ailleurs. C'est lui qui a écrit.
Ne maa ngi France di waajal sam bopp.
Maa ngi France. Jour bi ñu ma éconduire la génn dem France. Dama dem parce que je prépare ma défense, je serai de retour pour faire face à mes responsabilités. Jusqu'à preuve du contraire.
Loolu laa gëm, loolu laa gëm.
Donc maanaam
Mais xam nga
Moo tax bëgguma ñii naan am na droit na fa toog na daw.
waaw, mais saxiwul.
Mais xam nga da nga wër.
Non,
Saxiwul, non,
Non, non,
loolu du yoon.
Madiambal
Ah.
non, kenn nu mais yow da ngay wër nga yow bu ñu déggee nga ni ñàkk respecté justice day mel ni Madiambal bi muy dem dafa jot plainte police wala bu gendarmerie.
non, mais du fa toog, il va pas. Maintenant
C'est-à-dire Madiambal, man leer na ma ni bu jotoon plainte du dem.
man la grande question mooy pourquoi aller en France pour préparer sa défense? Pour man point d'interrogation bi foofu la nekk.
Voilà, loolu mooy débat bi.
Merci.
Qu'est-ce qu'il y a là-bas?
Mais
Wala qu'est-ce qu'il a planqué là-bas? Je sais pas moi.
xam nga boo nee respecté justice,
Pourquoi éprouver le besoin d'aller en France pour mieux préparer sa défense?
Adduna la ñu nekk.
Loolu nag point d'interrogation la.
Li
Loolay wax ci.
Mais maintenant li
may yokk rek man.
mais xam nga li Kader di baamtu boobu ba
ci kanam.
Li ci kanam rawali
tey, li Kader di baamtu boobu ba tey,
Non, waaw.
gata.
Kader li muy baamtu boobu ba tey mooy erreur bi, mooy dafa war a respecter justice.
Merci beaucoup. Merci, oui. Très rapidement ñu tëj chapitre bi, s'il vous plaît.
Respecter justice, d'accord, mais da ngay yeewu nii rek daane respecté naa justice, damay dem wuy ji justice te woowu la.
Mais Madiambal ku respecter justice la. Loolu laa gëm te loolu la wane.
Waa dama ne waa mais yow booba tey yaa ngi baamtu ne dafa war a respecter justice.
Non, loolu laa gëm te loolu la wane. C'est-à-dire waxuma respecté wul justice, mais dama ne pour honorer suñu justice, kenn ci ñun amul droit ñu
Voilà. Waa léegi waa déglu, xaaral.
Ñu ko la nga
convoqué la nga bañ a dem.
Waa léegi ndax dañ ko convoqué? Waa léegi loolooy laaj bi, dañ ko convoqué, dañ ko convoqué.
Ousmane Sonko moo, non attends, Ousmane moo ko fi mës a def, waaye fan la mujj?
Waa dañ ko convoqué. Waa laaj bi mooy ndax dañ ko convoqué?
Non, fan la mujj?
Nu waxuma Ousmane, Madiambal la ñu wax. Ousmane moom li mu fi def boo ko doon waxtaanee fi ngay fanaan. Ndax Madiambal dañ ko convoqué laay laaj.
Actuellement ci ban situation la nekk Madiambal?
Kan dem France tëdd ci situation boobu la nekk daane ci beneen.
Madiambal pour dig recherché wu ko.
Non, mais bu ne non, mais bu ne je vais revenir pour faire face à mes responsables, ça veut dire qu'il
Waa léegi kañ la ko digg recherche kañ?
Ça veut dire qu'il y a quelque chose.
a reçu une convocation.
Bien sûr.
D'accord, mais bi muy dem, non, waxuma après, dama ne il faut ñu dégloonte.
Merci. Aïcha, Aïcha,
Mais
Le 24 bi muy dem aéroport
waaw,
Modou, oui, merci.
amul bu amoon convocation du dem.
Ñu.
Modou Fall,
Dama ne la même voyage bi dëppul, moom la continuer dem.
Modou Fall.
Waaw, xam nga kañ moo doon erreur bi? Mu ñibbisi fekk fi convocation waajaat dem. Su boobaa ñu ne respecté wul justice. Mais Madiambal bi mu demee aéroport, gëm naa ni dëppaatul ñëw këram, dafa continuer. Waaw, parce que ci jour bi la police ñëw këram fekkuñu ko fa. Kon kay dëppul.
Fii ba kon daal fii baaxul mu dem feneen.
Voilà, léegi boo toppee respecté justice, respecté justice, day mel ni moom dafa day
Yow yaa ngi mel ni ku Madiambal
Madiambal
Man de moo
tàggu.
kii
ma
non, mais noonu la demee.
kay yow kay fi
daa mel ni ne
Mais man xam naa noonu la demee.
Dafa dem aéroport ñu dëpp ko
doyen, on dirait que
Baaxul mu dem ci suuf si, dem ci suuf si, oui, dafa
mu gàddu ay bagages am dem yoonam.
on dirait que ne doyen Madiambal Diagne daf koo tàggu bi
dem aéroport baaxul mu jëli bagage am dem ci suuf si.
xam nga li nga wax nii dafa garaaw, parce que li tax mu garaaw
muy dem comme que mu tàggu. Merci beaucoup. Alors Cheikh Tidiane, s'il
Ci yow
mooy
vous plaît, s'il vous
la garaaw, ci
non, dafa garaaw ci man,
plaît, s'il vous plaît, on
yow, voilà,
dafa garaaw.
change de s'il vous plaît.
ci yow mi jàpp ne Madiambal daa respecté wul justice la garaaw.
Non.
Ñu boucler sujet boobu noonu. Suñ fi tombé mbiicoo mballoo bi dafay yàgg, ki ci nekk day xëcc di wax te leer na ma ne Madiambal ba muy dem tàggu leen. Modou Fall mu ngi mel ni mooy Madiambal da kaa wax fan la jaar ak yow fi mu jaar.
Non, mais police ñëw na këram ci bis bi, ñu ne fekkuñu ko fa.
Waaw, xoolal
Man ci xibaar yooyu rek laay sukkandiku.
Merci beaucoup, merci.
Ci bis bi, ci le 24 bi la police ñëw këram ne fekkuñu ko fa. Kon dëppul, bu dëppoon
beneen bi, xoolal li
Voilà, mu ngi noonu.
ñu fekk ko fa.
Merci.
ma bëggoon fàttali, li ma bëggoon fàttali ci affaire Madiambal mii, bu ñu gis le journaliste tout court, Madiambal léegi c'est un membre de la nouvelle responsabilité de Amadou Ba.
Ñu ñëw ci
Il était investi comme député de ce nouveau parti.
Non, am na casquette politique, bien sûr, on n'en disconvient pas.
Voilà, il a une casquette politique.